Combat baa ngi noonu.
Booy noonu booy dafa am.
Waaw. Mbër mi benn butéel lañ la may. Sa biir cummikaay fa ngay simmee say dàll, jël sa butéel ak say fas, ànd ak sa entraîneur ñëw ci géew bi. Kon yombanal leen ko.
Waaw.
Su ñu demee ba di la ci dagg xaalis, c'est parce que yaa jalgati.
Open press Ñaabu Ndaw.
Père Pala.
Waaw.
Open press Ñaabu Ndaw mi nga war a nekk le 30 janvier.
Waaw.
Open press su Zarko 1er janvier, 1er février.
Zarko. La ilaha illallah.
Waaw.
Loolu dina doy waar de, Lamine.
Waaw.
Lamine, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Di wax ak ñoom li lambu bañ ak li mu nangu.
Bébé Diouldé moo nu féete à droite, jóge ci défaite, Brise de Mer numéro 2 ko daan.
Ku suufle moo leen boole, moo leen tàqale.
Armée bu Ngéwél à gauche, jóge ci défaite, Tmax mi toog moo ko daan.
Père, lan ak lan mooy jël?
Ah.
Ma ne lan ak lan mooy jël?
Mooy jël. Jël daal.
Waaw.
Biñ ci gën a indi mooy 4 appuis.
4 appuis.
Soo defee 4 appuis, daanu nga. Boo dóoree sa fes,
daanu nga.
Boo tegee sa loxo ak sa bopp,
daanu nga.
Buñ jëlee sa tànk nga toog, daanu nga.
Sifflé na.
Ku toog ndax daanu na?
Ah, ku toog kay kenn dootu ko werante.
Kon ñoom ñaar ña nga ca.
Ku jaaxaan ndax daanu na.
Ah ah hee.
Droite Bébé Diouldé. Combat rapproché Armée 2, Armée bu Ngéwél loolu la war a def. Xeex bi la war a moom Armée.
Ndaw lu gaaw waa kii Mais kii di génn saako yi kan la?
Génn na.
Bébé Diouldé la génn.
Tegtal la.
Bébé Diouldé na moytu lu muy def.
Ah, est-ce que du tegtal?
Waaye Armée mi dafa indi doole de.
Armée andi na doole, mais Bébé Diouldé boo ko xoolee xam ne am na changement.
Te Bébé Diouldé dafa am retard, mais waroon na passé xale yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, défaite yi mu tegle la, trois défaites la tegle.
Ah, trois défaites.
Arbitre sifflé waat na.
Abi sifflé na.
Diggante Bébé Diouldé.
Armée dem na ca saako ya, kar ko fa.
Kar na ko de, ko doo ñëw ci saako yi.
Kar na ko fa de.
Bébé Diouldé ngay doxee wet.
Armée
Combat calcul la. Armée ngi ñëw.
Armée mii tey.
Armée daa décidé de.
Yee, Armée neexul direct.
Armée daa décidé ndax Bébé Diouldé.
Mais Bébé Diouldé lu muy indi?
L'expérience.
Ah, Doon na ko crochet droit.
Droite ba. Droite ba.
Ah, dooraan na ko de.
Attention.
Eh, Armée mënta xeex de.
Ah.
Armée na moytu xeexu Bébé Diouldé def combat rapproché tel koo jàpp.
Su ma mënta xeex ma jàng moytu. Su ma mënta xeex ma jàng moytu.
Bébé Diouldé, Armée bu Ngéwél.
Da ngay demee côté.
Diouldé à droite. Armée ngemb bu vert blanc.
Ma ngay dagg téere yi sànni.
Lamine, ñaari xale yaa ngay lewtoo.
Waaw.
Ma ngay
Door na ko.
Journée presse production. Diouldé day dugg ci gàdd gi dóor, Armée doo ko réagir.
Chargé na ko gauche droite.
Ma ngay dagg téere yi sànni.
Dem na ko dóor, fayu na.
Gis nga
Fayu na. Door fayu, dëkkub door fayoo ko tas.
Door fayu.
Diouldé ngay déplacé wu.
Door fayu.
Bébé Diouldé, Armée bu Ngéwél. Armée bu jam ñaajo, Bébé Diouldé école de lutte Cheikh Mbaba. Dab daana ko andi ak ñoom ñànku ak ñoom Boy Jum.
Waa ana Zator Fass bi noonu ndax ñëw na?
ak Armée Turandoom.
Zator moom bàyyi na bëre.
Kan la?
Zator.
Sator bu Fass.
Bàyyi na, ab restaurant la yor ca jam ñaajo.
Ab la Ab restaurant.
Loolu baax na.
Ah.
Restaurant mbër.
Waaw, restaurant bu rafet sax.
Mépp mu dagg Leewtoo bi.
Non, moo ko moom, moo ko moom.
Tmax, combat bi noo ko gisee?
Waaw, combat bu neex la de, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Saa yi dañuy tegante xel quoi. Bébé Diouldé xeex bi moo ko arrangé, mi ngi xeex. Mais Armée bu Ngéwél mu jàppante saa yi moo ko arrangé quoi.
Mujj ngaa bëreeg Armée bu Ngéwél, moom nee na dafa def recours, ñu kase verdict bi.
Mais Armée bu Ngéwél Li muy attaqué yëpp wanewul luy jeexal bëri.
Day sóob rek. Waaw, sama victoire foofu de. Victoire mi ngi CNG bu leer nañ.
Aca.
Loolu fan la VAR joxe victoire nga dem yóbbu sa beneen vidéo CNG.
Armée bu Ngéwél Armée bu Ngéwél dafa mel ni mënul xeex.
Xanaa waa CNG duñ def loolu sax, xalaat xalaatu.
Ñëwal, ñëwal fii ba pare.
Ok, kooku mooy Tmax.
Waaw.
Armée daa bëgg a dem.
Waaw.
Mais natt bi baaxagul.
Boobu ba léegi mi ngi jéem a dem de, waaye eggagul ba léegi de.
Pour mu dem nag, combat rapproché lay def. Provoqué ko ci xeex.
Armée dafa jël coup sànq, moo tax mu taxaw. Dafa jël crochet droite bi. Crochet droite Bébé Diouldé bi moo ko dal, moo tax mu taxaw.
Le fait que mi ngi sóoraale crochet droite bi, Lamine du song. Da koo war a jege. Ah, gis nga.
Mais Armée bu Ngéwél.
Combat rapproché la Armée war a def.
Doy na war.
Bu droite bi jógee mu jàpp ko. Mais le fait que defu ko, mën nañ koo door mu kaw. Parce que Diouldé droite bi da koy déggal.
Armée bu Ngéwél.
Dooroon na ko Baye Ndiaga mu daanu. Yàqoon na lambu Daam Seen. Yàqoon na lambu Alpha Kayta.
Kan la, kan la?
Bébé Diouldé mi daan na Daam Seen.
Ba yooru yooru yooru.
Waaw, yooru jàppante.
Yéé.
Daa yooru.
Kan moo yooru?
Zongale wala kot.
Am na fi place.
Doole day feeñ Lamine wala du feeñ? Songale ba ca kaw.
Songale, Mu bañ. Mu bañ.
Armée li moo ko arrangé parce que day zongale quoi, mbër muy zongale la.
Songale kat la.
Waaw, zongale kat la, waaw.
Te Max ma wax loolu, mbër la comme ñoom. Zongale de ba ca kaw door ci suuf, wala songale ñu contrôlé nga daanu, wala songale ñu kal la, wala ñu caxabal la, parce que ñoom ñaar ñëpp sëq nañ geñu. Lii nag bu amee zongale fi maanaam wala kal wala caxal, parce que bëre bi day taju Lamine.
Seen ngemb yi de xam naa ne bokkul ci li yombal làmb de.
Ngemb yu rëy.
Mais ngemb yi, ngemb dafa bokk ci règlement.
Zongale Zongale.
Zongale waat na ko mu bañ. Daan yéeg na ko.
Bañ na.
Mu bañ.
Daf ko waroon
laa ilaaha illallaah.
Waaw.
Kottu la waroon def.
Kottu moo doon yeggale
Waaw, amoon na place boobu.
Moo doon jeexal bëre bi.
ak Bi mu tourné.
Waaye li mu continuer léegi mu daan ko ci de.
Ah, armée.
Bien sûr.
Laa ilaaha illallaah.
Su ko bàyyee mu koy def nii.
Waaw.
Mooy jeexal làmb ji.
Maninam lay, parce que ki ëpp avantage mooy kii bëre.
Maa la ko wax.
Boo zongale ba pare jargandalu lool Lamine, infrarouge rouge moo ko daa def. Bu la zongalee day jargandaloog yow.
Infra rouge borom États-Unis.
Fàq maan la.
Action boo xam ne ñëpp a koy xam ci yow. Armée ñëpp xam nañ ne bu jàppee zongale rek lay def, du def leneen. Loolu tax instant yi saa yi di ko contrer ci zongale parce que moo ko sut. Man moo tax may bëreeg moom bi mu jàppee daw zongale ba may ko wet, zongale bi laa doon bañ.
Boo koy Tmax ñu ngi nuyu fëgala fàq maan Lamine. Zongale.
Zongale waat na ko.
Zongale waat.
Mu bañ.
Mais Mais zongale dafa am finition.
ba tey même chose. Luy finition bi?
Bu fekkee cëppeel nga ko, da nga koy fàq. Bu fekkente ni xandal nga ko.
Finition Zongale lan la, waaw.
Bu fekkee xandal nga ko mu cëppeelu, da nga koy kott dàq ko.
Comme guy gi ni mu defoon Bébé Saloum.
Bëre dafa am lu koy jeexal.
Comme guy gi ni mu defoon Tafa Junior.
Loolu yëpp ci bëre la.
Comme Sarko guy gi, waaw.
Waaw.
Loolu la, bëre dafa am fu muy jeexee.
Wax nga dëgg de.
Mais bu fekkee da ngay xandal rek cëppeel, xandal rek cëppeel, waa ji boo amee fulla da lay contrer.
Magum mbër nga de, loo wax dëgg la.
Da lay contrer.
Cey Père Pal aka mën na bëre na.
Bu fekkee am na fulla.
Da nga fekk bëre per.
Père Mansour Diop nee na ma Père Pal aka mën na bëre.
Mais ku mënul bëre, joueur bu mën a football woowuñu ko équipe nationale.
Man kay.
Ah, su ma mënul woon bëre duñ ma woo équipe nationale.
Wallaay ndeysaan.
Jeux africains Harare, maa ngi woon ci équipe bi doon préparé wu pour dem.
Wallaay dëgg la.
Loolu ku ko mënul doo fa dem.
Père Pala Diop.
Armée tekk na gàllaaja sànni Lamine te wuti woon na ko nag. Duggoon na oto wala mu jël moto dem wuti ko.
Xëy na gàllaaju yàgg la.
Bébé Diouldé moom it tekk na sànni.
Arbitre nee na ñu bëre.
Leewtoo.
Ñaari paa yi.
Bébé Diouldé à gauche.
Paa yu dangereux lañ.
Armée bu Ngéwél à droite. Pied gauche, pied gauche.
Dañoo yàgg, ñoom ñaar dañoo yàgg.
Combat baa ngi bëgg a yàgg.
Ginnaaw, xoolal ki ci ginnaaw.
Ay waay lañ.
Epo nga rek Père Ñoxo.
Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ba léegi. Diggante Bébé Diouldé.
Attention armée, Attention Bébé Diouldé.
Bébé Diouldé, armée bu ngéwal, dóor dóor.
Door na ko droite.
Ah, armée bu ngewel mënul xeex.
Bëggul ku ko dóor de.
Bëggul ku ko door kay.
Loolu lay wane de.
Lamb nag boo ci nekkee faaw ngay doore ñu lay door.
Waaye Mohamed Ndao Tyson ñu ngi koy nuyu.
Mon Ndaw Tyson.
Waaw, xam nga kooku mooy ki nga xam ni def na carrière am ba mu jeex, tooñul kenn.
Kooku mooy le roi des arènes.
Yàqalul kenn dara.
L'ancien roi des arènes Modou Ndaw Tyson.
Ay waxam bariwul, duggul ci kenn te du tontu ay détails.
Waaye kenn du Bombardier borom guddi guddi mbuur.
Non, kooku nag.
Deux fois roi des arènes.
Kooku nag mooy royuwaayu xale yi. Xale yi ci moom la ñu war a roy, ci taxawaayam, comportement am, bëgg sport am. Xale yëpp war nañ ko bàyyi xel.
La ma neex ca la mu waxoon, nee na mënumaa fexe ñëpp bëgg ma, waaye mën naa fexe ba ñëpp respecté.
Daje nañ, daje nañ.
Boobu wax dafa am solo.
Encore zongale.
Wax ji dafa rëy.
Na moytu caxabal bi wala kott bi. Man bu ma doon mbër la teem ak sama morom mu ma tollool du ma zongale. Zongale gën a neex a fatt ci bëre.
Wóorul daal.
Kele bu neex a fatt la.
Ah, wóorul, wóorul daal.
Zongale waat.
Wóorul.
Caxabal.
Wóorul de.
Caxabal am na fa place.
Zongale kese ak plaqué. Zongale kese nga mën ko ci kele baaxul ci mbër.
Zongale.
Mais moom man.
Dañu war a jàngi bëre. Am na ñoo xam ne dañu war a jàngiwaat bëre. Armée ñëpp xam nañ ne zongale bi lay def.
Mais man na leneen lu du songale parce que wër mbër wër na ko ndomba mu génn ci daan.
Mais moom pour kele bi muy def mu gën a fës, zongale la. Zongale la ñetti yoon mënu ko daan.
Wóorul. Moo daan te loolu wóorul.
Mbër wër la ndomba.
Bàyyi ñu leen wër ndomb.
Hercule wër na ko ndomba.
Ñi doon bàyyi ñu leen wër ndomb ñëpp seen carrière guddul.
Lu leen sonal.
Ku fi bàyyi ñu lay wër ndomba, ku fiy joxe sa tànk.
Say
sa carrière du gudd, sa carrière du gudd, da ngay ba.
Mais lamb ji nag mën naa jeexe ci zongale de, zongale daan wala contre kele.
Ci lu wér.
Moom position bi mu taxaw rek.
Arbitre attewaat na.
Maanaam téléphoné wu na waa ji.
Arbitre attewaat na per.
Jàppaay bi mu jàpp rek.
Ah, dina leen atte.
Parce Yaay jàpp bàyyi fàqal nga dóor tànk Mu wëndeelu nga daw wër ko nomba.
Parce que jàppante bu sax. défendre arbitre day atte.
Mais bu dee da nga ko bëgg a daan ci zongale bi, moom mu xam ko ni doo ko ci daan, da ngay contrer. Saa yoo yëkkatee day joowaanu sa kaw.
Kooku mooy Tmax bu Grand Yoff. Kooku mooy Tmax bu Malika. Tmax bu Kasoor moo wax loolu. Ma ngay miime. Julde ngi ñëw.
Diène Kaïré na fexe amaat combat nu mu gën a gaawee. Moom it.
Diène Kaïré, Moussa Ndoye lamb la.
Dara dàq ko, loolu la ko makan tëgg.
Waaw.
Diène Kaïré, Fils de Balla lamb la.
Combat la.
Diène Kaïré, Jackson.
Combat la.
Diène Kaïré, ama neex.
Combat la.
Yooyee lamb yi Lamine.
Door na ko.
Door na ko droite ba. Armée. Bébé Diouldé, attention.
Armée bu ngewal, Bébé Diouldé. Combat passé la.
Jàppante woon. Armée ak Bébé Diouldé.
Zongale.
Bañ na de. Tmax bañ na ba tëdd sa ñag ba.
Mi-temps nañu.
Mi-temps nan 10 minutes. Lamine, ma nuyu Tmax.
Waaw, waxtaan ak Tmax mu gaaw.
Tmax, ay ca.
Amoon na ñu ngi nuyu waa Grand Arafat, xaar Yàlla, Cité Marine, Derklé, Liberté 4, zone 4B bi yëpp, xam nga. Di nuyu waa Sicap bi yëpp, di nuyu waa Malika bu baax a baax, di nuyu waa Gambie, xam nga. Di wax gars yi ñu jël ñu bëre quoi. Adversaire bi ma bëreel bii passé mi ngi nii di bëre. Gars yi nañu jël ñu bëre. Wala suñu morom yi bu ñu nangul bëre ak ñun, gars yi may ñu sens ci kaw ñu bëre.
Ci yow la adversaire bi nga mujjee daan mu nekk nii di bëriwaat grand combat ci kaw, ci sa kaw, ci yow la wala ci kan la?
Non, pas loolu, ñun manager bi la ñuy xaar rek pour mu woo ñu jox ñu combat. Abdoulaye Ndiaye mooy suñu manager, ñu ngi koy nuyu, xam nga. Di ko wax tamit affaire yi jot na, ñu ngi suñu entraînement, nekk suñu ruk. Combat lañ bëgg. Na ay xale lañ, waruñu toog ay 3 mois 4 bëre wuñu. Lamb lañ am, dañuy compétir. Lamb mooy suñu métier.
Ñan nga war a bëreel? Ñan ñoo war a bëreel?
Non, xale yi ku ñëw baax na, mais mag ñi bu xale yi ñëwul tamit xa mag ñi ku ñu may chance ñu jël.
Bëreel ak say morom.
Comme kan? Comme kan?
Waaw, samay morom bëgg naa. Dama daan boobu ba léegi man ay combat yu tàng, combat yu gën a tàng bëre maa leen bëre. Ay booy yu tàng rek laa bëreel.
Koo bëgg, koo soxla instant bi?
Booy yi ku ñëw baax na.
Kan la?
Suñu catégorie bi rek. Saa xaaju booy yëpp am nañ combat. Mais ñu amul combat, man ak ñoom ay combat la.
Sa dig
Mi ngi fi nekk mënul bëre, bërewul, bàyyiwul.
Dégguma li nga wax de.
Doy mi ngi fi nekk bërewul, bàyyiwul. Moom xanaa bëggul xaalis. Dañoo ñu bëre.
Doy kat gaa yee ko ragal.
Kan moo ko ragal?
Mbëri.
Mag sangi ni toog. Promoteur woo ma avance am léegi nii ma yóbbaale ko sama kër.
Gis nga ne yéen ñaar combat bu war a taxaw la.
Avance ngi nii.
Combat la, njandeem la, revanche la ci moom. Daan naa benn rakam bu ko ëpp sut ko ci kaw mbapat terrain gaal gi.
Kan ak kan lay wax?
Kon moom jaaxaluma.
Revanche kan ak kan?
Sa digganteeg Petit Niang loo ci wax?
Loolu combat la, combat yooyu yëpp ay combat la. Combat la, yooyu yëpp ay combat la.
Sa digganteeg Weuz Jàmbaar loo ci wax?
Combat la, yooyu yëpp ay combat la. Combat la, yooyu yëpp combat la.
Jacob Balde.
Jacob Balde.
Ah.
Xaalan.
Jacob xanaa ma may ko sens rek.
Déedéet, mënoo ko.
Noo koy mayee sens?
Ah, Jacob su ma bëree ak Jacob dama koy may sens waay.
Combat la, combat la.
Jacob dama koy may sens waay.
Combat la.
Ñi fi wax ñëpp dama ne leen combat la. Mais Jacob moom dama koy may sens.
Jacob du
Sa digganteeg Ndigal, Ndigal.
Njaga Caam.
Ndigal, non, ndigal moom baax na. Man Jacob sax moo ma gënal.
Père nee na Njaga Caam. Père nee na Njaga Caam.
Nee sa digganteeg Njaga Caam.
Non, Ndiaga Thiam moom baax na.
Arbitre sifflé na Lamine.
Aywa, combat
Kookoy Tmax.
Lewtoo waat.
Jërëjëf Tmax.
Njaga Caam daal booy yi.
Njaga Caam da neexul deret. Père Balla, Njaga Caam gars yi waxuñu ci moom dara.
Père Njaga Caam propagande nga ko ba sonn waaye mënta am combat.
Gaay.
Est-ce que du bàyyi ko dem muuri muuri?
Waaye ëpp naa dem.
Te benn defet rek la am nag.
Benn defet la am, di champion, di bëri, di daan.
Ah, day na waar.
11 combat.
Moo daan Boy Melax, moo daan Mori Cargo.
Ma xool.
Jël na ko de.
Songo nañ.
Waaw.
Songo nañ, attention. Armée ak Bébé Diouldé.
Ñii de boo matul ci nii la ñuy mujjee.
Niil kay ëpp na, niil ëpp naa def. Bébé Diouldé jël na avertissement.
Waaw.
Avertissement ci lu mu ko jëlee moom.
Jël na benn sortie délibérée, daa arrière boppam ba génn.
Waaw.
Ci kanam tuuti, Ñaabu Ndaw, Zarko ñooy def signature. En direct ci Gaston, en direct ci Lutte TV, en direct ci Sen TV.
Waaw.
Loolu ca Batora la ak Kalafi ak 10 combats yëpp, 20 mbër.
Fii ci Pikine.
Fii ci Pikine Batora.
Waaw, du ci mën a ñàkk.
Internet yi bu leen.
Batora gi.
Waaw, mais Uba dina ñëw, Uba.
Internet yi bu attention.
Ko jaay doole.
Zongale ba ca kaw. Mu bañ na mu bañ. Attention, zongale waat.
Da koy daan, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko.
Armée bu ngewel
Newoon naa leen bu jeex ci lay jeexee.
Away, zongale ba.
Da ko bàyyi.
Ca la jeexee.
Kenn du bàyyi mbër ak mani na.
Lamine, Bébé Diouldé luy problème bi?
Super Jamono jëlam boobu ci la daan ñëpp.
Lamine.
Waaw.
Bébé Diouldé mi ngi ci moment bu difficile, quatre défaites la tegle.
Yàlla ñëw, du amul benn problème, xam nga lu wax ji.
Waaw.
Na ci nekk rek bu mu bàyyi.
Metti na de.
Indi na forme. Indi na doole.
Metti na de.
Na ci nekk di def yëfu mbër, léegi mu daan.
Jooy dina bari, Lamine.
Waaw, na entraîné.
Metti na, metti na torop.
Metti na waaye na muñ. En père.
Waaye félicitation armée bu ngewel.
Ma ne.
Papa la looy wax Bébé Diouldé?
Bébé Diouldé daal, li ma koy wax. Li Lamine wax laa koy wax. Na continuer entraîner, continuer liggéey, wuti ndoxtu. Lamb ji kenn moomu ko. Ku liggéey rek am dara.
Jàngatal ñu combat bi.
Combat baa ngi noonu. Zongale mu bañ.
Jàngat bi mooy dafa utiliser force am.
Zongale waat.
Waaw, armée bu ngéwël.
Ba pare.
Armée bu ngéwël dafa utiliser force am, ndax juróom-ñetti yoon téye na ko ci geñoom, xattar bi ko moom, xandal ko, lonk ko caxabal pour daan ko, mënu ko cee daan. Waaye bi mu delsee am fraîcheur physique, bi mu ko defee action bi dafa jóg mu daan ko. Kon ñu ngi koy féliciter bu baax, di encourager nag Bébé Diouldé. Lamb nag dañ koy jàng, même armée bu ngéwël bi am na lu des ci moom.
Moom laa la bëggoon
Bëre day am finition.
Waaw.
Xandal nga nit ki, cëppeel ko, fàq ko, maa nga nooju ko, yeggale action. Waaye cëppeel rek, cëppeel rek, soo ko defee koo tolleel doole muy ndaanaan.